Jërëjëf mbokki internet yi, ñi ngi am mbégte kontaan te bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Tey nag maa ngi biir Kër Massar, ñëw ci salle de musculation bi nga xamante ni Tubeless fi lay faral di ñëw di tàggat li nga xamante ni moom mooy yaramam. Waaye li waral ñu jël si ko tey, dafa am bis bu rëy boo xamante ni histoire lu jëm ci wàllu làmb, amateurs yi ñëpp di ko waaj, muy am le 17 février, muy samedi bii di ñëw fële ca Tëngéej, stade Ngalandou Diouf. Ñan ñoo taxawal bis boobu? Waa Rio Events. Waa Rio Events di ay jigéen ñu mën góor, vraiment maa leen ci jaajëfal, di leen wax gàcce ngaalama, parce que mënoon nañ jël seen fukk ak seen i juróom def ko ci leneen, mais ñu ne dañ koy investir lu jëm ci wàllu làmb ngir jàppale jeunesse bi, te loolu képp ku ko def rek yaa ngi jàpp ci employé jeunesse bi. Waaye maa ngi toog ak benn xale, benn champion moo war a bëre grand combat bi nag, digganteem ak Alpha 2, Tubeless ak Alpha 2, incha Allah du mën a yomb. Tubeless, maa lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa lay fay nuyoo Njaga, di nuyu tamit soxna Matu, di leen ziar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu tamit ñii ngeen fekk ci fii muy waa Malika, maa leen nuyu, seen dooma leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu tamit sama boy ñoom ñëpp, du ma bàyyi kenn, ziar naa ñoom, di nuyu tamit bàcc mi nga xam ni mooy coach salle bi, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax.
Kon salle bi daal fii ngay làqatoo.
Waaw, Yàlla def na ni man fii mooy sama États-Unis, fii mooy sama Espagne, fii mooy sama fépp. Fi mbëri dem daal man fii laay dem, man fii moo lu ma am ci làmb rek fii moom moo ko may. Di ko sante moom bu baax a baax a baax moom it. Di nuyu waale ñëpp, di nuyu sama tons moom sonn na ci man trop, ku ci mel ni Alsane Badiane, ziar ko, jox ko wàcc waayam bu baax a baax a baax. Di nuyu sama tons yëpp nag, bàyyi ñu kenn. Waaw, di nuyu sama grand bi ku mel ni Balla, Ibou Ndiaye, Serigne Diop. Gis naa ni ñuy taxawee ci sama combat, Taïba Badiane, bàyyi ñu kenn daal, ñëpp ñu ngi leen nuyu te di leen ziar. Di nuyu waa Bawol ba ma jugee, waa Kéré Àll, waa Thiénaba Seck, bàyyi ñu kenn, ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Di nuyu waa Kër Massar tamit.
Waaw. Keroog signature ba yaa nga fa woon, naka nga gisee sa adversaire?
Waaw, gis naa comme ni ma daan gisee samay adversaire rek, parce que nit moom doo xeeb sa moroomu mbër, parce que nawle la quoi. Mais di ko wax rek, di ko ñaanal jàmm ba bis ba Yàlla may ma ndam ci kawam, parce que ñu ngi ci wàccaay daal. Lépp li may ndam ñun ñu ngi ci, bàyyi ñu benn côté. Waaw, loolu laa gisoon ci moom.
Mais ban état nga ko gisee?
Waaw, mooy li may wax rek.
Changement bu rëy, Tubeless.
Amul benn problème, man sama bopp laa xam, sama bopp laay, man liñ may liggéeyal rek laay xam. Liñ ma defoo daal te di ko def, man moom laa xam, ci loolu laa ne mooy wàccaay lu jë am ndam, te incha allahu rabbi dinañ ko am bu neexee Yàlla suñu borom.
Waaw. Mais ma gis ci biir jàkkaarloo bi Alpha daf la ñeme, ñu gis mu taxaw si axe bi wax ak yow ne la wax ji sax mën na bañ a bari, dañuy bëgg a bàyyi ba samedi ñu jëflante man ak yow, di nga xam ni dañoo bokk au école mais bokkuñu classe.
Dina ma neex loolu, bu defee loolu dina ma neex loolu, day tax duñ fa yàggal waa Kër Massar ak waa Malika, du ma leen duñ ma yónni ba pare ma leen di yàggal fenn. Bu dee nangu na loolu rek, incha allahu rabbi làmb ji du yàgg, loolu laa bëgg ci moom.
Laa ilaaha
Waaw, bu dee pare na rek defee ko noonu moom, dina ma neex lool incha allahu rabbi. Waaw, bëgg naa lool.
Mais en tout cas xamante ngeen, ndax yow dugg nga dëkkam am loo fa def, moom tamit mu ñëw Kër Massar am lu mu fi def, ba tey làmb boole leen, est-ce que loolu bàyyi nga ci xel?
Waaw, man moom saa su may bëreel rek, ku may mën a bëreel dama naan làmb moo ñu boole. Làmb mi ñu boole nag dañ koy jox li war ci làmb ji yëpp ñu def ko incha allahu rabbi. Alpha 2 moom du nekkul ku ñuy jaaxal quoi. Waaw, du question xeeb nag, mais ndax li ñu liggéey moom jàpp nañ ni du pour moom quoi, li ci kanam lañ gën a soxla. Dañoo ñaan Yàlla am ay grand combat, grand combat, grand combat, parce que tamit ñi ma yónni yàkkamti ma, bàyyi ñu ma benn yoon. Ñoom ñëpp ay Abdou Ndiaye ak ñoom Tamsir, xama Taala Gaynde, Ahmed Boy, Ibra Fall, Boy Alsamba, dañuy sonn ci man billaahi. Papa Taala damay toog ba guddi woo ko sa waay kaay jël fii, mu taal otoom, ñii taal seen i moto, ku mel ni Tamsir. Ah, bàyyi mu kenn boo yooyu, kon duñ ma yónni mukk mukk ma leen di tardeel. Bu soobee Yàlla suñ borom làmb ñi nañ xaar, làmb ju gaaw lay doon bu neexee Yàlla suñ borom, duma leen fa yàggal.
Xam nga li nga waxoon ni keroog wax nga ko, mais nee na ñi la yónni yàqamti la, yàq nañ seenu yónnent, ndax liñ la yónni doo ko indi.
Xam nga bu njëkk dañ la wax tufli nañ la fii balaa moo see demal ñëw.
Waaw.
Moom lañ ma yónnee nag bu neexee Yàlla suñ borom ci combat bi. Du ma leen yàggal fenn. Liggéey naa lu war tax làmb ji du yàgg, te incha allahu rabbi na xam ne làmb ji du yàgg. Bu neexee Yàlla suñ borom.
Ci xeex wala ci bëre?
Lépp laa pare. Lépp laa pare, parce que du tey mooy sama benn combat. Combat nu ne bëree naa ko. Kon gis naa ne Alpha 2 suñ combat maa ngi moom warul yàgg. Bu soobee Yàlla suñ borom na dëggal boppam rek comme li muy wax moom noonu. Maa koy ñaan Yàlla mu dëggal boppam.
Mais Alpha 2 Nag mosul arrièreal benn mbër.
Waaw, da koo fekk ci man rek. Garaawul. Làmb ji ndam la incha allahu rabbi, nun ko amee dinañ ko def bu neexee Yàlla suñ borom. Tàpp duñ ko de. Njaga.
Laa ilaaha illallah.
May la man Tubeless laay wax, maay wax ak yow.
Tubeless.
Dañ maa yónni yàkkamti ma, te kun yónni yàkkamti la taxawaalu waru la.
Dëgg la.
Incha allahu rabbi.
Ku ñu yónni yàqamti ko taxawaalu waru ko, mais sa diggante ak Alpha, arbitre ne la Tubeless pare nga, Alpha pare nga, ñu ne prip, arbitre génn seen diggante yéen ñaar, lan mooy xew?
Waaw, foofu mbàccum gerte bay xew rek. Na pare xam.
Da ngeen di xeex kon ba pare.
Wa déggoo li ma la wax, moom nee na daa dóor mu daanu.
Ay kaaw dafa kaaw kaawooti.
Waaw, man ma ñëw ne dóor mu daanu, mu ne ah kon kay buñ boolee nañ def mbàccum gerte.
Laa ilaaha illallah.
Man tàppatuma loolu. Wallahi Malika fi ñuy nee woo nii tàppet amu fi.
Sànq moto mi ngi wax, est-ce que mën nañ ci xaar ngeen xeex xeex bu sax yéen ñaar, dem ardo dem ardo ñëwaat ba coton ya jeex ngeen di door a daanante?
Looloo ma neex si làmb ji. Loolu moo ma neex si làmb ji. Maa ngi moom yëpp ñu xeex ba xeex bu metti ba
Xeex.
Mais Ndiaga,
ñëpp kontaan.
Waaw.
Tubeless, nuyu naa la.
Ah.
Ñu gis sa combat bi mujj, dangaa ñëw jàkkaarloog sa adversaire, mu ñëw taxaw,
Maa ngi lay fay soxna Matu.
Billaahi walla.
mu ñëw dominer sa kaw, duma la ñëpp, tribune bi ñëpp jóg, ñu ne Tubeless bàyyi na. Te Africa ku ko xam-xam ni mbër boo xam day attaqué la, mais daf la yóbbu ardo, bi la yóbboo ardo ñëw, gars yi def ne làmb ji jeex na, nga ñëw fekk si ko ci maninam, dóor ko mu daanu.
Waaw soxna Matu, làmb jooj du woon ma yoon may xeex sax, moom da doon bañ bëre bi indi xeex nag. Gaa yëpp jàpp ne sa waay mënul xeex, bëre la mën. Ma dem ardo ñëw fekk ko ci lim bëgg mooy xeex. Ma won ko ne am na lu ma mën ci xeex, dama koo denc. Moom nag moo ma yee ci xeex, amul benn problème. Kon nag gis naa yoon bi, képp ku may bëreel jàppal ne dañuy xeex. Xeex bi dafa sax ci man, bëre bi gaa yi tiit ci man, xeex bee ko gën a saf sap.
Laa ilaaha illallah.
Képp ku ma amal combat pareel.
Mais ñu gis tamit adversaire yi nga bëreel ak adversaire yi Alpha 2 bëreel bokkul.
Bokkul de.
Lan moo waral Tubeless, boo xoolee sa palmarès moo gën a riche palmarès su Alpha 2, lan moo waral nga retourné waat jël ki nga xamante ne mooy Alpha 2?
Waaw, daa war a bokk ci saaku pompiteer bi rek,
Ci saako pomme de terre bi.
da say bokk de.
Laa ilaaha illallah.
Waaw,
Matu Tubeless mi est-ce que amul luñ ko dee? Est-ce que am Tubeless xanaa da laa jox victoire bi te arbitre sifflé gul.
déedéet, tàppatuma lool de. Ma ni saaku pompiteer bi dama nekk bi yàqu ci biir, te bala ñu koo comprendre saaku bi daa jeex.
Mais Ndiaga, ñu gis ni Tubeless bi mu takkee jabar ba tey dafa tekkeeku, ndax dafa takk jabar seetuwul, ñëw dóor mu daanu. Ma ne ko Tubeless fan nga mu ne damay seetu ji, ñëw dóoraan mu daanu. Ma ne ko ñemewoo loolu, lan nga ñuy wax ci loolu?
Waaw, mooy sant Yàlla la rek wallaahi, parce que kenn ku ne da ngay ñaan Yàlla avancement. Kon bu avancement amee rek dañ koy sante Yàlla bu baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Kii may wax nii, nee naa leen saaku pompiteer bi ci nekk te yàqu te xamaguñ ko, bala ñu koo xam pompiteer bi saaku bi day jeex.
Laa ilaaha illallah.
Kii da bokk ci saaku bi, ci nëpp yi lay dugg bu soobee Yàlla suñ borom.
Alpha 2 jàkkaarloog moom, Alpha ak lay seetaan.
Waaw, ma ne Alpha 2 réere nga mbir nag.
Laa ilaaha illallah.
Saaku pompiteer bi yàqu bi man la, bala ñu koo xam de saaku bi daa jeex. Sa potu café boobu naa ma ne ko da nga koy këpp, fii lay dakkee bu soobee Yàlla suñ borom.
Laa ilaaha.
Li ma wax seen morom yi laa lay wax, potu café bi day tuuru.
Fii lay dakk.
Waaw.
Laa ilaaha illallah.
Mais arbitre sifflé génn sa diggante ak Alpha 2.
Waaw, mooy comme li ma wax rek, Tubeless song na ko, Tubeless daan na ko, moo ci topp bu soobee Yàlla suñ borom.
Kon maa yuuxuwaat loolu, mais est-ce que dina yomb sa diggante ak Alpha 2?
Yuuxu waaral lool comme ni nga ko daan yuuxoo. Waaw, mais combat bi méttiwul, combat bi
Moo ma jaaxal.
Ndax yaa ko fekk ji
yomb la. Maa ko fekk ji lim ci pare, lu mu pare ci combat bi dama see pare lu ko raw.
Waaw, surtout loolu.
bu arbitre sifflé mu ñëw wut si la,
Waa mooy làmb ji jeex na.
Dox sa kaw.
Bu làmb ji arbitre soufflé ñu ne Alpha 2 teg na pas avancé tegu Tubeless, bu leen xaar leneen lu dul ramasser bagage yi. Alpha
Laa ilaaha illallah.
bu arbitre sifflé mu semper seere lamp taaka yi.
2 daanu na ci tegu. Waaw, ñu seeree ndoo ko kon, ñen ko seeree ndoo mu teg pas ñëw ngeen dégg Alpha 2 daanu na.
Laa ilaaha illallah.
Ah, ayca Ndiaga,
Mais sànq Matu wax na ko,
ñëwal ci coach bi tuuti balaa ngaa ñëwaat
ngay dem di bëreeg mbër, dem fekki ko, nga fekki ko dëkkam war a bëreeg moom. Est-ce que tamit pression bi du ëppee ci yow, ndax ci côté mobilisation ku ne xam na ni yaa ngi koy waaj, waaye waa Tëngéej tamit kenn du des ginnaaw.
Foo mu fekk si
Ci salle bi
fii fan la
sa koñ.
sa koñ
mu dëkk Malika Mbëbës.
Malika.
Jàpp naa ni Mbëbës laay bëree.
Laa ilaaha illallah. Ay ja Batu, nañ bàyyi coach su sànni si ñaari baat rek.
Sax waaj ko. Kii daa liggéey ba combat fekk si ko, kon ñun amatuñ dara lu ñuy ragal ci moom.
Mais est-ce que étudier nga adversaire am?
Wallaahi wallaahi laay waat de, Yàlla rek laay waxal quoi. Yàlla moo tax may wax, du moom mii moo tax may wax. Mais man aw ma dut, aw ma mus, du ma mus a am dut si moom ban adversaire lay bëreel. Te du ma mës a toog si dut di dute si lees ki muy bëreel nii lay demee wala nii lay demee. Kuñ ko munti jox Te ma xam ne maag Lees ñu ngi ànd chaque jour. Wallahi lazim, sama confiance 100% bi muy nekk fa lay ne ba tey.
Sa xel dal na. Ndeysaan, kon am na solo. Matu, li coach su wax léegi yaakaar naa ni leer na. Tubeless tamit li mu wax ci adversaire am weer na. Ku dégg ni mu waxee ak mobilisation bi taxaw fii nga xam ni mi ngi wàcc li nga xamante ni moom mooy samedi fële ca Tëngéej, stade Ngalandou Diouf. Waaye ku wax mbër wax ak jàppale, ku wax mbër wax li nekk ci ginnaaw Tubeless. Kon dañ lay bàyyi nga tàggatoo, def cant ak gërëm, wool ñi nga war a woon nag, ndax da nga am combat te Alpha 2 nag boo bëggee dégg-dëgg stade be nee na da koy upp ba ma rab. Lañ la mën a xaar ci côté mobilisation pour nga ñëw feesal fi nga xamante ni mooy Tëngéej?
Waaw, ma ni gis nga lii di Malika. Malika combat bi maire sax dinañ dem stade bu soobee Yàlla suñu borom.
Maire.
Maire sax dinañ dem stade. Dañoo pare de. Ñun dañuy sot. Ñun ay doomu Malika lañ. Waa Malika dañuy sot.
Malika aye.
Te waa Malika ñoo aaye. Waaw, te mooy li may wax rek. Mooy li may wax rek. Waa Waalo Waalo yi dañuy ñëw. Waalo Waalo yi dañuy ñëw. Cenaba Cenaba yi dañuy ñëw. Kayre Kayre yi dañuy ñëw. Bawol Bawol yi dañuy ñëw. Dëggoo na waxuma la dara sax, mais waa Kër Massar li ñuy waaj. Waa Malika ñu ngi waaj. Waa ñëpp ay ñëw. Wallaahi lazim. Te nag di dem ba Fuuta du nuyu ki jara nuyu mooy Majaw. Wallaahi lazim, Jaw Fara.
Jaw Fara. Waaw.
Léegi di nuyu ki nga xam ne di nuyu ki nga xam ne moo jara nuyu mooy Jaw Fara.
Waaw. Jaw Fara.
Kooku aw ma fayam. Wallaahi lazim, su ma amee combat Fuuta lay jugee ak délégation bu mat sëkk ànd ak moom ñëw. Kooku te doo ko jox ñaar dërëm. Wallaahi lazim, kooku lu ma ko tudd doyul. Jaw Fara. Vidéo bi yaa ko moom, Jaw Fara. Maa ngi lay sant bu baax a baax, li ngay daj ci man yëpp maa ngi koy gis. Barki Mouhamed. Wallaahi lazim, xol bi laay waxee ak yow. Kontaan naa ci yow. Li ngay def yëpp nag, incha allahu rabbi, dina feeñ bu baax a baax a baax. Xamel ni séq nga ko ku mën a fay. Boo ko lebalee ker guddi la lay fay. Wallaahi lazim. Jaw, kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax a baax. Di dem foofu nag dëkk ba di nuyu. Dem waaw maire Ngogom, maire Ngogom bi ñu ngi lay woo ci combat bi. Cheikh doom Pape Mamar Ngom, maa ngi lay woo ci sama combat bi, grand combat bi. Ñaan naa Yàlla nag, waaw, ñu am ci ndam lu rëy comme ni ñu ko daan amee. Mais ñu ngi la ci woo yow. Mobilisation bi, xale yi dañoo bëgg car, bëgg nañ ay billets. Wallaahi la azim, bologu ticket yi, 5 bologu ticket yëpp a war a jeex bu soobee Yàlla suñ borom. Amuñ ci luñ ciy tiit. Ñëw Kër Massar di woo maire bi, di woo nag jaraaf Youssou Ndoye. Waaw, mooy suñ président écurie bi, Aldo. Aldo, maa ngi lay woo ci combat bi. Waaw, bëgg nañ ci sa jàppale parce que 5 bolog yi dañoo bëgg mu jeex tàkk. Waa Tëngéej dinañ xam ne ñu da koo séq ak ñu mën a mobiliser waa Malika. Wallaay bu ñëwee foofu nag ñëw Malika fii, maire bi Talla Gadiaga, di woo Talla Gadiaga, di woo Talla Gadiaga, ñu ngi woo Talla Gadiaga, waaw, ak adjoint maire yi. Waaw, ñëpp ñu ngi leen di woo waa ASC Pastef ku ci mel ñoom Alpha, ñoom Mbay, nuyu ñëpp nag. Du nuyu mbër booy ñaam bu Malika bii, ñu ngi koy nuyu tamit di ko ziar kooku, di ko ñaanal Yàlla. La làmb ji ñuy bëre, ñu koy ñaanal Yàlla, làmb ji ñuy bëre bu mu jugee fi am moom it combat yu mag comme ni ñuy tëggee ñoom Balla Gaye, ñoom Modou Lô, ñu ngi ko koy ñaanal parce que ñan moom moo nekk suñ kanam, du yàgg ba ne ko ñoo la jiitu, Yàlla tere. Ñun yow lañ am booy ñaa, ñun ñu ngi sa ginnaaw. Wallahi la azim, di la ñaanal jàmm chaque jour. Say rakk lañ de, te du mas a toog ba nekk sa mag, Yàlla tere. Kon dara xaw ci xal ju diggante yow, ku baax nga, ku teey nga, kuy jàppale say rakk nga. Heure bu ne yee nga ko ñu dem entraînement. Kon dañ lay ñaanal Yàlla, làmb ji sa kanam li des yëpp di nekk luy neex kese, Yàlla bu metti. Bu ko defee nag di woo waa Malika, ASC yi, Pastef, ASC Daara, bokk jom ñëpp, Ndeela Fay, bàyyiwuñu kenn. Waa rond-point nag ku ci mel ni ñoom Siteu, ñoom booy ñëpp ñëpp sax su ma limee du ma matal. Wallaahi azim, Ada Fass Thiat, waa Malika daal ñëpp ñu ngi leen di woo ci làmb ji. Parce que tamit li ñuy wax rek, waa Malika dañuy sot, fii laa ko bëgg gisee, ñu xam ne dañuy sot, tàppatuñ lool de. Bu defee nag ñu dugg ci mbër yi, mbëru Malika yi, ama bu Malika, Aliou Fat Fat, Kara doole suñ grand frère, amuñu sa fay tamit.
Jàngalaar sama rakk, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. Wallahi ay général Malika ak Aliou Fat Fat Uncaabu Malika, ñooñ bàyyi ñu kenn, wallahi lazim mbër yëpp. Ah, di nuyu bébé Tibles, di nuyu sama garage.
Sa waa ikiri, sa waa ikiri.
Ah, dinaa ñëw ci ñoom. Ginnaaw bi ma nuyoo ah suñu waa garage, ma leen lii dafa am solo.
Waaw, ñëwal.
Suñu waa garage maa leen nuyu, maa ngi nuyu suñu waa garage, di ko jiital nag président Moussa Gueye, président garage taxi urbaine bu Kër Massar. Lii dafa am solo, maa ngi bëgg ñu woneen ma ko.
Léppay génn.
Président Moussa Gueye, waaw, président Moussa Gueye maa ngi lay woo ci combat bi.
Waaw, na ci jàpp.
Moom mooy président taxi urbaine bu Kër Massar, yor vert blanc yi, ñoom Jaañ.
Dëgg la. Waaw.
Waaw, di woo sa mbokku vert blanc yëpp.
Sama mbokk vert blanc yi, chauffeur yi ak njaga.
Waaw, di woo Njaga, waaw, kooku spécial la, Njaga Jàllo, Njaga Jàllo, Njaga Jàllo, maa ngi lay woo sama combat bi.
Waaw.
Billet yi damaa bëgg ngeen jëndal ma ay bolok yéen.
Waaw, surtout loolu.
Njaga maa ngi lay woo, ku mel ni Taalibe Cheikh Ablaye Ndiaye maa ngi lay woo bu baax a baax. Père Bey maa ngi lay woo.
Laa ilaaha illallah.
Cheikh Diouf maa ngi lay woo. Wallahi azim su may lim ci garage bi sax ñoom am di mara du ma matal.
Yaa ngi woo ñëpp.
Ñëpp maa ngi leen di woo, ñëpp dugg ci biir garage bi nag, di ko dalee ci Ousseynou suñ grand frère tôlier bi.
Ndeysaan, ñëpp. Laa ilaaha illallah.
Waaw, gaa yëpp ñu ngi leen ciy woo, ku ci mel ni ñi dem Espagne, ñi nekk États-Unis, ku ci mel ni ñoom Kaaw Seydina Omar, maa ngi leen di woo. Yéen it dama leen sas ku ne bologu ticket. Wallahi la azim ñu ngi leen ciy woo, jàpp leen ci ticket yi bu baax a baax. 5 bolok laa jël, damaa bëgg mu jeex. Ku mën a jënd 5 bolok yëpp sax moo ma gënal mu gaaw léegi ñu may ko xale yi, dañ maa yónni yàkkamte ma.
Laa ilaaha illallah. Nga may ko booy.
Kaar war na leen, tiset yi war na leen, loolu lépp nag maa ngi leen ciy woo.
Jërëjëf Tibles.
Wallaay di woo nag ay Abdou Ndiaye, di sant nag coach ñëw ci salle bi. Kii laa la waxoon bëgguma tudd turam di, mais tey dañ koo fekk ci mu
Chaque jour nga naan bëgguma tudd, waaye tey feeñ na.
Tey dañ koo njatt, dañ koo njatt.
feeñ, moo tax mu wax te bëgguma woon mu wax yóbbante bi. Ku yónni glace da nga war a gaaw bala moo seey, moo tax bëgguma woon mu wax yóbbante bi, loolu tax ma ko doon nëbb.
Dëgg la.
Waaye moom bàcci aw muñu fayam, wallaay la azim aw ma fayam.
Sa waa écurie.
Fajar la may yee wala moo yee ko yàq nelawam, te day bàyyi li muy def lépp ñëw. Wallaay la azim di sant tamit bu baax waa écurie bi, mbër yi may Kër Massar mbooloo, mbër yi may may contact, ñooñ laa ñoo jar a sant.
Kër Massar mbooloo. Dëgg la.
Da ngay am combat, billaahi da ngay contact ak nit ba mu dagg, mu leer la ni ki dagg na, te doo ko jox juróomi dërëm, te bu xëyaatee ñëw takkaat ngemb na la mbër acca nañ ko ci dolli.
Ndeysaan. Waaw, loolu vraiment lu rafet la.
Wallaay la azim ñu ñuy bëre ñu ñuy defal loolu. Billaahi di sant tamit coach yi, père Mat, père Baba Diagne Diallo, ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar te di leen sant bu baax, di leen wax nag combat bi ñu ni ngeen ko bëggee laa ko bëggee lu ko raw, parce que xam naa fa may yóbbu moo tax.
Mat.
Bu ko defee nag ma sant sama booy yi ñoom ñëpp.
Ñëpp. Booy, waaw.
Waaw, mbër yëpp kay ñu ngi leen di sant bu baax ñëpp.
Mbëru Kër Massar yëpp. Ndeysaan.
Ku ci mel ni tun tête de file écurie bi Drogba, ñu ngi lay woo ci combat yow.
Jërëjëf. Drogba.
Sas naa la tamit bologu ticket.
Waaw, DJ.
Drogba sas naa la bologu ticket, combat bi sa combat la.
Te daa war a ñëw andi la.
Waaw, te nag ma yaa ma war a yool waxatee ko sax moom moo may yóbbu, dama koo sas bologu ticket.
Waaw, jeex na.
Di sant nag sama tons, di ko sant sama tons.
Waaw.
Waaw, bu ma paree nag sant yaay mère Dieynaba Ndiaye.
Boobu moom vraiment. Laa ilaaha illallah.
Waaw, mère Dieynaba Ndiaye,
Alpha 2 mi jar na de, ñëppay ñëw.
mère Dieynaba Ndiaye yaa ngi ci biir, sas naa la bologu ticket yi tamit, incha allahu rabbi sas naa la ko de. Di sant nag xam sa bu baax, gis naa taxawaayam ci man, daf may may contact ak yéene.
Xam sa mbër.
Wallahi la azim daf may may contact ak yéene, di ko may waa écurie ba yëpp. Waaw, maa ngi sant nag booy yi, damay maa ngi ma ñëw, damaa bëgg a tudd seeni tur parce que si lañu bàyyi ma lim.
Jërëjëf. Ñëpp boo limee juum. Boo limee juum. Boo limee di nga juum.
Wallahi la azim fu mu yem ñu xam foofu la.
Ñoom dinañ comprendre.
Ku si mel ni Tamsir Saasu, Saasu yaa moom vidéo bi, Saasu borom moto bi, borom cak, borom jakarta bi, borom jaase ji.
Waaw.
Di woo Ahmed Boy bologu tige Njambaana, di woo Ali Samba, gis nga, di woo Tamsir, di woo Ali Samba, di woo Papa Talla, di woo Talla Gaynde, ah Daouda Silla, Ibra Fall moom dama koo sant ba mënatuma koo sant sax, kooku moom mu ngi ci biir. Ah, di sant nag booy ndaw yi.
Ñëpp. Booy ndaw ñëpp.
Waaw, Xaadim nag maa ngi koy sant, sama rakk la Xaadim. Ak groupe am bi yëpp maa leen sant. Gis naa ni ñuy taxawee, ku ci mel ni Daouda Sylla, Tala gis naa ko, Xaan yéen ñëpp maa ngi leen di sant.
Ñu ne open press bi kañ la?
Sëñ Moussa Open press bi mercredi la.
Mercredi.
Waaw, ku open press da ngay perte. Man maa xewle ah.
Foo koy defee?
Doomu dëkk bi fi ñu jaar léegi.
Open press bi kon nañ ko xaar mercredi.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, open press bi mercredi la, ñu ngi leen ci woo bu baax yéen ñëpp.
Jërëjëf Tubeless.
Di woo waa Malika, di woo paa bi tamit.
Ñëpp.
Borom fii.
Waaw.
Kii ku jar a sant la. Jamonoy corona bi dafa ma naan ubbil ci biir may dugg di entraîner. Wallaahi la nga ci ndax xam na ne làmb damaa jaral.
Mooy borom salle bi.
Paa bi bëgguma tudd turam quoi. Waaye mais gis naa yéene ñu am ci man. Barki Mouhamed, samay papaay xarit la, ku ci mel ni Zil.
Jërëjëf.
Wallaahi xoolal dafa may ubbil corona bi.
Boo daanee yeggale li des.
Waaw. Mais corona bi kii
Ndax ku daan après yaay continuer sant bi yow ak Alpha.
Billaay wallaahi lazim, noonu la da ciy jàpp. Kontaan naa bu baax a baax a baax. Di sant waa Malika gépp, di leen woo ci combat bi. Open press bi mercredi la.
Mercredi.
Incha allahu rabbi na ngeen teel a ñëw.